Simlaay maa ngi doore.
Papa, maa ngi lay ziar.
Lamine, maa lay fay.
Sa combat ak Tapha Gueye 2, lu ko yàq?
Waaw, si promoteur bi la quoi, parce que comme dafa tëggoon combat moog Abou Ndiassé, combat bi faussé woon ci Tapha Gueye 2, après mu delloowaat ko Abou Ndiassé quoi, waaw.
Léegi Ziza nee na pare na pour yow.
Waaw, man pare naa pour ñëpp instant yi, pare naa pour ñëpp, pour bëre ñëpp ku mu mën a doon, incha Allah.
Ziza nee na 2 millions lay laaj wala 4.
Waaw, Ziza moom la rek, loolu moom la engagé ah.
Léegi ngi lay tooñ de, da ngeen a xew de waa Guédiawaye.
Waaw, noonu la instant Guédiawaye dañoo booloo doon benn, xam nga, bokku ndey bokku baay, yéenante ñëpp jàmm.
Xanaa la xamul ni kilifa nga.
Guédiawaye buñ booloo xajuñu si kenn. Barki Maam Seera Fall, Guédiawaye buñ booloo xajuñu si kenn.
Kan nga bëgg bëreel?
Man pare naa pour ñëpp.
Waxal ñi nga bëgg.
Ñëpp pare naa pour bëre ak ñoom. Mbër bu dëggul Guédiawaye rek pare naa bëre ak yow, incha Allah.
Yaa ngi laaj Aliou Mané ba léegi.
Aliou Mané nee na bëggul.
Abou Niasse.
Loolu du ma ci wax.
Combat la.
Du ma ci wax loolu, du ma ci wax.
Lamb la de.
Non, du ma ci wax.
Ñu ngi koy dox.
Non, wax dëgg Yàlla.
Naa ko dox incha Allah. Laga ngoog Pap taxawal nii Lac.
Maa ngi gërëm sama boy bi, di ko féliciter si ndam li. Sama boy la quoi.
Boyam nga.
Waaw, booyam la.
Mais Lac, lan mooy ni ci stade bi?
La moom sama rakk ay bëre.
Macha.
Waaw, Macha.
Macha Perera waale.
Waaw, Macha moom sama lépp la. Waaw, soo xoolee sama bës sax du mu ciy sonne, moo tax bësam bi il faut que ma ñëw, waaw.
Lac daan na Boy Niang. Lac fu mu jëm?
Lac fu mu jëm? Nañ déglu ak lu làmb lu ñuy wax.
Am na loo waxoon de yow keroog.
Waaw.
Modou Lo, Eumeu Sène, ku daan nga ne doo ko may jàmm.
Du ma leen may jàmm, moom xam na maa ngi seen buntu kër.
Buntu kër kan?
Ci jël roi bi.
Kan moo jël roi bi?
Ah, yow xamoo ko.
Xaw ma ko de, xamoo ko.
Xamoo ko.
Xamoo ko yow.
Ah, boo xamul kay kon xaw ma ko.
Wax ko yow.
Ah.
Wax ko yow.
Kan moo jël roi bi?
Xanaa nga wax ñeme woo.
Déggoo la, man amul lu may ragal ci kër àdduna.
Waxal Modou Lo.
Ki teg roi bi ci bopp bi rek moom laa jël.
Modou Lo.
Ah, wax yaa ko wax de.
Day dóoraate de léegi.
Day dóoraate. Waaw, man moom du ma dóoraate, man damay raayaat.
Loo ci combat boobu?
Lu ma wax ci combat boobu? Combat bu neex la. Parce que ba léegi nekkagul sama roi.
Modou Lo du sa roi.
Nekkagul sama roi de. Wax dëgg.
Am na ndam sa kaw de, Lac.
Non, nekkagul sama roi.
Am na ndam sa.
Am na ndam.
Sa kaw.
Arbitrage. Non, Modou du feete sax loolu. Modou ba leen ko laajoon combat bu ndax am feete, danaa ne feete wu ma ko. Bu ma jàppee yëkkati ma ci kaw dóor ma suuf laay d'accord na moom mën. Mais nii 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 dañ ko war a leeral. Ak lu lamb loolu lay xaar.
Combat boobu la axlu lamb di xaar.
Ak lu lamb loolu lay xaar.
Lac tamit boobu lay xaar.
Waaw, Lac tam moom lay xaar.
Mais est-ce que bu sa combat ak Modou Lo bu taxawaatee, combat boobu su taxawaatee, say supporters, amateurs yi ñu tëgg lamb ji, est-ce que mën nañoo xaar Lac de Guiers attaqué dox ci kaw Modou Lo wala Modou Lo attaqué dox ci kaw Lac de Guiers? Parce que boole nañ leen fi ñaari yoon, jël amul.
Waaw, ma wax la benn affaire. Damay faral dégg nit ñi naan Lac de Guiers dafa war a changer ni muy bëree. Lac de Guiers ni muy bëree nañ ko fexee daan noonu. Bu fekkee ay ndaanaan lañ ñoom, nañ ma daan ci ni may bëree. Ñoom ñu ngi ni ñuy bëree, maa ngi leen ciy daan. Kon où est le problème? Ñoom ñoo am problème, ñoom ñoo ma mënul daan. Mais man ni may bëree, buñ ma ci mënee daan, dama xam ne ay ndaanaan lañ. De am ma seen góorgóorlu na ba am dara, ñu ne am nañ dara amul. Ah, ñoom nañ góorgóorlu daan ma.
Yaa ko Eumeu Sène, loo ci wax?
Maa nga Eumeu Sène loolu nañ bàyyi mu dal tuuti, mu noppalu gum ba pare bi ci kanam.
Noppalu am, yéen ñëpp rek ngeen di noppalu ba déwén kay instant bi. Yéen ñëpp rek ngeen di noppalu ba déwén. Combat boobu loo ci wax?
Combat boobu noonu, non, nañ bàyyi noonu ba mu noppalu. Moom instant dafa nekk di noppalu fu mu ne nii, bàyyi ko mu noppalu.
Dafa mel ni bëggoo Eumeu Sène.
Ndax bëgguma Eumeu Sène. Wallaay bañ ci Eumeu Sène, bañu ma dara yëma, mais instant bii nii nañ ko bàyyi mu noppalu.
Mais Modou Lo la gënal daal.
Waaw, moo li mu yor man moom laa soxla.
Le roi des arènes moo la gënal.
Fuuf guddi yi moom ma tee nelaw.
Waaw, le roi.
Buntu këram loolu laa wax, yàlla naa ko jël.
Boo ko fekk doo ko may jàmm mbaadu.
Non, moom xam na nu ma ko may jàmm de. Xanaa mu do te kaay ma wax la benn affaire. Xoolal li ma la wax, du ko mës a jël. Fii laa leen ko waxee, daf may teggi.
Waaye du sa roi.
Nga ne?
Du sa roi.
Non, mënul nekk sama roi moom.
Nag yaa ngi joxe ay ndombo rek, xaw ma looy joxe nii, looy joxe.
Ah.
Waaw, ba tey ba tey.